Mouhamadou Lamine Bara moom la ñuy wax paaka ñaari boor. Moom day ku mu bëgg a baare dana la baare, waaye moom dara baarewu ko. Moo nekk ci penku jumaa ji, ku julli ku ne moo la jiite, man kanamam man gannaawam. Cheikh Mouhamadou Lamine nag dafa gaaw ci faj aajo. Faj aajo moo ci gën a gaaw de, ku ne xam ne loola. Waaye nañu xam ne gaynde gaynde lay jur, gaynde du jurum xar. Gaynde yaa ngi nii toog. Nanu jàpp sëriñ bi, wóolu sëriñ bi, doyloo sëriñ bi ak waa këram, kennal sëriñ bi. Oto nag lu mu sii sarse sii sarse danañ fa bàyyi palaasu sëfoor, sëfoor dikk na. Oto lu mu sii sarse sii sarse ñu bàyyi fa palaasu sëfoor. Nanu xam ne ak taalibe mooy jëriñ, ndax maam Cheikh Ibra Fall dane murit murit Ibra Fall, ñu ne ko Fall loolu lu mu tegtale, mu ne booy bind murit da ngay bind miim raa yaa del. Miim gi muñ la ak moytu, raa gi roy ak romb, yaa gi yaakaar sëñ bi am ci moom yàqin, del gi dégg ndigal ak doylu. Kuy gaynde Cheikh Mamadou Lamine. Kon nanu xam ne rek fii moom jariñukaay la, dañ fee war a jëre njariñ. Ku fi indi tawat boo demee mu wér, ku fi indi njàqare boo demee loola saafara wu na. Ndax Cheikh Mamadou Lamine kat jógu fi, ndax garab gu nekkat loo ca dagg loola lay meññi. Kon nanu xam ne rek njariñ a ngi taxaw. Serigne Modou Bara mi ngi lay sant te di la gërëm ak waa kër Serigne Amar Fall gépp ak waa kër Cheikh Mamadou Lamine gépp, ndax ay bokkam yépp a ngi teew. Te dañuy wax ne wat gaal ak yëgoo loo bëgg a gañe àndal ak say bokk. Ndax ba ñu jógee kat di def ab course, kenn ku nekk di dàqe, njamala dafa jóg raw ci réew mi, bañ bëgg ko jox raaya bi, mbott ne rawaguma. Ñu ne ko mbott doo mën a dem, ndax yow ku ki nga xam si ne moo fi dàq daw raw na ñëpp, yow mbott munoo daw. Mu ne nan ma boole ak moom course. Mbokk daa dem waxtaane ki bokkam, ne leen maa njamala ñoo war a course. Bañ ne xóob ngeer goo dem fekk fa mbott taxaw, te mbott yëpp a nuroo. Ñu mujj jox mbott ma nag raaya ba, ne ko yaa raw. Kon daa waxtaane ki bokkam. Kon nag maanaam mbokk neex na lool, waaye mën a bokk a gën. Képp ku naan la mbokk baaxul, bu mbokk baaxoon ndox du togg jën, daa juum. Ndax jën day ndox ma ko togg du ndoxum géej. Bu doon ndoxum géej mucc na ci togg ga. Kon loo bëgg gañe àndal ak say bokk. Bis bi nag rafet na lool, ñépp teewlu ko, am ci xel mu dal, te xam ne kat sotti ci ak def ci la, dërëm bi génnul gaal gi. Lu rafet rek nga def. Serigne Modou nag cant gi moom cant xol sedd guy, ndax rawatina nag bokki Baay Faalam yi, ndax ak nangu damay wax ne moo di Baay Faal. Te bi ñu dikkee dañoo bakk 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 ba gaa ñépp yëg, te loola dafa bokk ci mbir mi. Ndax maam Cheikh Ibra Fall daa mas a fekk mag ñi ñuy tëgg naan ñàkk jariñu, ñàkk jariñu, ñàkk jariñu. Mooy leen àdduum juumu leen de, waaye ku ñaqal ku mat a ñaqal kookaay jëriñu, te Sëñ Bamba mooy ki mat a ñaqal. Kon bu nu bàkkee ba kenn ku nekk tàngoor yu jàppale nga ñàkk tooy xëpp, nanu xam ne ñun tàggoog na ñoo ki bàkkaar. Ndax ci ministère de finance lañ ñëw, Cheikh Mamadou Lamine mooy financé. Ñàkkuñu dara, am nañ lépp, ndax Cheikh Mamadou Lamine jeexalul dara. Waaw, kon waa ji wóolu am xelam tey mu rafet ñëw di dagg, na ñëw ñu bokk ab jataay, te xam ne fii du jataayu kuy mband. Mbubbi way yi nu nos doy na keemaan na benn du cëkk. Gaañi xeet di ñu ñëw labat jam na nan xeej ba noo ci ëkk. Na doxa dox waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine seeni xalaat doy na gaañi sëkk. Jërëjëfati Serigne Bamba, jërëjëfati Serigne Bamba, jërëjëfati Serigne Bamba.
Léegi Cheikh Abdou Lahad Amar dana am kàddu yu mu yëkkati yoo xam ne samay kàddu day dugg ci biir, moom laa wax loo li ma bëgg a wax. Li ma bëgg a wax mooy sëñ Modou, incha allah guddi danaa la wax lu bari. Li doon ngay bëgg a wax yépp bu soobee Yàlla danañ ma ko wax, danaa la ko wax. Li ma bëgg a wax danaa la ko wax guddi incha allah. Li ma bëgg a wax daal mooy comme mënuma bañ a wax, kontaan naa. Sama doomi sëriñ yëpp a ngi nii, sama mbokki Baay Faal yëpp a ngi nii. Sëñ Modou, man dama lay ñaanal, ndax wér na ma ne yaa ngi may ñaanal, waaye damay ñaanit nga ñaanalal ma sama mbokki Baay Faal yi, sama mbokki Yaay Faal yi. Li ma bëgg a wax daal maanaam mooy bis bi sonn nañ ci ngir jaral goo leen jaral, waaye sonn nañ ci ngir jaral ko bu ma leen jaral, bu ma leen jaral.
Samaam nag laa bëgg nga kalaamee leen ak yoon. La ma doon wax léegi nag moom lépp day daal di ñëw bu soobee Yàlla. Li ma bëgg mooy incha Allah xéewal yi ne daal di baawaan saawaan te tàmbalee ci ndox moo xam ne day bari lool te sedd guy. Ma di leen wax ne nag bis bi moom suñ bisa woon naka jekk. Lii ngeen fi gis yëpp it lu ñuy tàmbale la rek, waaye na ngeen xam ne bis bi ci Baye Fall la soq koo ñëw ci Baye Fall, mu ànd ak Baye Fall am ñëw teew. Na nga xam ne daal fii ba bët di set, sëñ Modou, loo seen xamal ne soppee Cheikh Ibrahima. Waaw, man nag li ma lay wax mooy bis bi bu taw bu soobee la am nañ mbégte incha Allah. Ba ñu dara sëñ Modou, loo bëgg it na nga nu ko wax. Maanaam ñi ma yor lu ne ngi ci, bu fekkee ne maam war ñuy toog lëmbal ak loo soxla wax, ñi ma àndal lépp a ngi ci seen biir. Suñu xol dafa sedd, mënuñu laa fay. Liñ bëgg daal maanaam mooy loo bëgg na nga nu ko wax bu soobee Yàlla, lépp am na ci biir Baye Fall. Baye Fall yaa ngi ne lépp am na ci biir. Kon incha Allah bëggu dégg jàmm bu soobee Yàlla, jërëjëf.
Xalifa sunu sëriñ sunu lépp, ñu ngi leen siyaar bu baax. Bis bi xam nañ ne maanaam rëy na ci yow lool, waaye ñun tam rëy na ci ñun lool. Fii nag li ma lay xamal, man boo fi xasee dugg amatuma lenn lu may bëgg wala lenn lu may bañ. Lu ngeen fi defu ci yéen waa ngeen toog fii daal, li tubaab bi wax naan rien n'est interdit. Lu ngeen fi defu ci yéen, bis bi seen bis la, ba ma la ko joxee laa si pare. Waaw, kon Baye Fall yi dégg ngeen ko, lu ngeen fi defu daal ci yéen, suñu xol sedd na.
Mu def ñaan ñu may liggéey bi rek ba ca baas ba. Kon ngeen mu ne ngeen àgg suuf, tàllal loxo yi. Serigne Aziz Abdoul Khadim ñaan moom Sëñ Baara moom si Xaadimu Rasuul ñu ngi ci biir jotaay bi. Jotaay bi dafa ala dawme. Ngeen fas nag aajo yi faju àdduna ak àllaaxira. Ngeen fas ci nag saytaane sori ñu àdduna ak àllaaxira. Yëg ngeen ñii ruur biir lislaam ji, yëg ngeen ñii ruur yoonu Seexul Xadim wi, te ngeen wiisu waa réseaux sociaux yi. Te suñu doom ñoo dem ci seen réew làqu fa ñu mel ay xaalis ngir ñu nuy fakkastal. Nekk la ay nit te nit may TikTok bi ak YouTube bi ak Facebook yi. Seexul Xadim a dàq TikTok, moo dàq lépp. Fi na jàkk dana fi jàkk ba ñu fi tey tey jàkk àdduna ak àllaaxira. Ku log log logal liñ log nag mun ñoo ñàkk log logal. Seexul Xadim ku ko log si gémmiñ fees. Nañ log Seexul Xadim suñu gémmiñ fees. Doy na tàngal, doy na muuraake, doy na dund, doy na dépense. Seexul Xadim moo fi nekk, Mbàkke Balla.
Maam Daam yaa bari njariñ. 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 Jërëjëf Borom Tuuba. Jërëjëf Borom Tuuba.
Nangu leen ñaan, nangu leen ñaan.
Ngi fi. Te li ñu dar nag, ku ko dar foo dem doon fa dara, waaye li ñu dar ku ko darul foo dem doo fa doon dara. Ahmadu rek kay dara. Mam Cheikh Ibrahima Fall ma ko xam dane Ahmadu yàllay jaam ñi, gaa yi ne day bokkaale, mu ne lu waral loolu? Bamba Mbàkke laa wax, dañu ne ko loolu bokkaale la, mu ne damaa bëgg ngeen xam ne doomi soxna lu mu ñàkkee ñàkk a jàng mën a adat. Ñu ne ko adatal nu loolu, mu ne Allahu 66 la. Ñu ne Bamba Mbàkke ba mim ba 44, Mbàkke 22 muy 66, mu ne lem du fee wax sukar. Mu ne Ahmadu lu mu def neex na Yàlla, te lu mu def Yàlla du ko dindi. Waaye gis nga ëllëg yawmal xiyaam, bu Yàlla ne jullikat yi jóg leen taxaw, rang gi day xat. Waaye bu nekk julli ci biir géej, ku dul bàyyi Cheikh Mamadou Lamine du jóg taxaw. Mooy borom jàkkee géej gi. Ñun amuñu géej, te ku napp jën jaay sunu. Xanaa loolu Ahmadou na munu dara, lépp a ngi ci Ahmadou. Moo jëf lépp nag, am lépp, moo tax ñàkkul dara. Te nañ xam ne nag Cheikh Mouhamadou Lamine, ana lu ni jàq, ana lu ni tiit? Cheikh Mouhamadou Lamine nekk suñ kanam, nekk suñ gannaaw, tiitunu dara. Kon nanu dox nag dëgmal sëriñ bi. Sëriñ bi nag nee na da leen a juñ di wax ji rek nag, waaye dëgg dëgg njariñ la guddi lay xaar. Kon nanu xam ne nag mbir mi kat guddi la, waaye la ci boo lambee ba daj la ci defe nga ci biir. Kon nañ bañ a fexe ba tardé guddi gi, te xam ne lépp ngi ci nag. Guddi gu Yàlla màggal na ko, ko màggal màgg, te guddi gi Yàlla màggal na ko. Kon nañ ko fas yéene màggal, te xam ne nee nañ dan na foo xam ne daraa nga fa nag. Ndax sëriñ bi kat, man li ma ko nawee da di Baay Faal, ànd ak nun ba kër sëriñ Cheikh Jëmb Fall, jox sëriñ Cheikh Fall jëmb loxo, moom Cheikh moom sëriñ bii sëñ Modou Bara. Ba ñu àggee ñu ne ko fii day kër sëriñ Baara la bokk, maanaam mu dikk ba di sunu Baay Faal. Loolu bari na murid yoo xam ne fa lañ ko fekk. Nuy lanu ko jàppe mooy danoo xam ne mbir mi kat maanaam foofu la yëf yi ne, foofu la yëf yi ne moo di Baay Faal, ndax xam nañ ne Cheikh Ibra Fall moo yor lépp te li ko ko may. Waaye Serigne Touba bi ko Yàlla suñu borom ne Ahmadou waxal li nga bëgg, Ahmadou ne ko lépp. Suñu borom ne ko waxal li nga bëgg, gaa yee dañoo ñaan ba pare ma may leen, waxal li nga bëgg Ahmadou. Mu ne ko lépp laa bëgg. Suñu borom ne ko jàpp ceeb gi, ne ko Ahmadou yaay tëj, yaay tëj, ko amati yaa ko may. Ne ko ko amati yaa ko may. Daan ne ko jëlaaleel gaañee ci lépp lan bokk. Kon lépp Ahmadou moo tax ñu am indépendance. Maa rabbu numéro 4, 4 avril, maa rabbu numéro 4, lépp 4 4 Ahmadou la. Dégg nga loolu? Bu du doon ak Ahmadou, bu du doon ak Ahmadou, nun duñ am indépendance. Ku mas a dagg rangi dañ naan la dellu rangiwaat, waaye Ahmadou dagg rangi te kenn rang loo waatu ko. Booba rangi metti na, gaa yi jàq nañ, tiit nañ, jaaxle nañ, te moom ante kenn ku dul Yàlla. Te xam nañ ne kat Yàlla sunu borom moom du jàq, du tiit, du ragal, te Ahmadou fees na dellu place am. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ne duutuma bind beneen yonent gannaaw Muhammad. Tàllalal say loxo loo fa ñaan sëriñ bi maanaam jàppandal loola. Yéen nag dama leen a ñee, ndax li tax may ñee leen, dañ ne sëriñ bi dana samay baay faal ak samay yaay faal. Te kër goo dugg jeeg ba fa gën a ñaan mooy baay faalu kër gi, ku fa gën a nangu da nga naan yaay baay faalu kër gi. Dafa am murit saadix ci mag ñi, am ñaar ñuy ñëw jëm si ci moom, mu ne ñaar ñi xanaa ay baay faal lañ. Ñu ne ko ana noo ko xamee ne ñoom da ay baay faal lañ, ana noo ko xamee? Mu ne damaa gis malaaka mi nga xam ne day bind bàkkaar àndut ak ñoom. Xanaa kon li gën a gi ci Baay Faal ngeen dëkk ci sikkar laa ilaha illallah, te dañoo wax ne maanaam làmmiñ wa bopp ba mu sax jëmm jooju du dem sawara. Te maanaam kenn ku mën a doon boo doonul ab Baay Faal, boo demee ba sukuraatu su ndee nuy si la nga doonu Baay Faal, ndax duutoo julli, duutoo war, te da nga ne laa ilaha illallah, te laa ilaha illallah dong la ñu bëgg nga wax ko. Kon nanu xam ne ku nekk ak bisam, ku nekk ak pexeem, ku nekk ak paxam. Jëf ji nag du réer, du lakk, du maxe, du naax saay. Ab compte kat boo ko ubbee te defoo ca dara, bu retiré jotee doo retiré. Kon nañu fexe ba compte bi dara di ci ne. Serigne Touba dana jébbalu ay wax la, waaye jëf des koy denc. Kon jëf ji nag nañu.